فالشمس والقمر المنير وغيره Yàlla.
Naa xeeb ñaar rekk fi des, mooy Yàlla aar nu te suturaal nu. Waaw, yooyu ñaar rekk fi des. Waaw, li ci des yëpp caaxaan yi kese la. Waaw, mu aar nu te suturaal nu, mu aar nu te suturaal nu, mu am solo. Te itam yonent bi guddi goo ko tuddee ak koo dajale ci mbooloo, bala ngeen fa jóge dana fa ñëw. Waaw, looloo tax boo yëgee présence am rek wax ko dara, waaw, mu yóbbaale ko mu gën. Ndax du taxaw lu ëpp minute, waaye fu nit dajale 10 nit rek ngir jëmmam dana fa taxaw. Loolu la ko Yàlla may. Am nañu ko weddi nag ni mënul nekk, ndax liñ koy dajaleel ci mbooloo ak fu ne naka la fay ñëwee. Ñu ni waaw, jant bi yan ñaata dëkk lay tiim, te jant bi yonent bi ko ëpp leer. Ka shamsi fi kabidi samaai wa dawuha yaxsha albilaada mashariqan wa maghariba. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Yonent bi ku ko tàntal bu ñëw fa. Waaw, waaw, bu neen 100 000 tàntit mu ñëw fa. Waaw, ci benn guddi gi la wax de. Ba tax na kon nag daaw bi mu fi rombee yóbbante nañ ko, wa kafa allahu almuminina alqital lañ ko waxoon. Xëy na ña ko dégg sax xamuñu lu tax ma wax ko. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Bu ko defee nag mu mel na li mu jëfante ak yonent bi boole xam-xam yu mujj yi ak xam-xam yi ci digg bi ak xam-xam yi nar a ñëw yépp, boole ko defal ko ko ci benn téere. Waaw, moom la ko defal. Moo tax su waxee yonent bi ni ko desaluma ci téere bi dara. Waaw, su ko waxee rekk lu mat a bàyyi xel la, ndax bu ko wonee ni sàgganuma, Yàlla ku mu won ni la sàgganuma, war nga dalal sa xel, xam ni dara rëccu ko. Waaw, nga xam ni dara rëccu ko, tabarkalla. Bu ko defee ñu waxtaan ci loolu rekk. Moom cëram cëram la. Xëy na coow yi bare na, coow yi bare na, coow yi bare na, coow yi bare na, te xam naa li wolof di wax nee ñu piccu sagal garab bu mu yendu, bu fa jógee garab ga dee. Ndax dafa bare coow. Moo tax coow du defar dara. Waaw, coow daal du defar dara. Waaw, waaye bu waxee ni ma farratna fil kitaabi min shay, bu yëgalee yonent bi ni ko problème bu ngeen posé, waxul faux problème de. Problème bu ngeen posé mu aju ci démb, ak bu ngeen posé mu aju ci tey, ak bu ngeen posé mu nar a ñëw ëllëg, Solution mi ngi ci biir téere bi. Ma farratna fil kitaabi min shay. Yàlla ku mu wax ni sàgganuma, war nga ko gëm. Waaw, moom la wax yonent bi, waaye waxul nag faux problème. Faux problème aada yee koy posé, te Yàlla nag faux problème waxu ca dara, ndax concerné wu ko, concerné wul ki mu bind, waaye ki mu bind moo ci dugal boppam, kooku affaire am la. Waaw, mu mel ni rek suñu yeboo bàyyi ci xel, ndax dafa bari doole te xam-xamam dafa jëkk te du tàyyi xare. Waaw, du tàyyi xare, looloo mat a bàyyi xel. Du tàyyi xare ndax buur la bu nga xam ni moom rekkay buur. Waaw, te def ko mën mëne ko. Waaw, moo tax bu ñu nee tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ma ni mulk boobu entre guillemets la, bu mag baa nga ca kaw, tabaraka alladi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waaw, moom rekk kenn fekk ko ci. Yi ci des yëpp caaxaan la. Waaw, yi ci des yëpp caaxaan la. Waaw, dama dem ñu invité ma ca Maroc di introniser roi Hassan II ba mu dund. Ñetti mag ñi ànd ak man, kenn ki ni ma Yàlla may na ko tey li mu gën a bañ ci àdduna, te muy nguur. Mu ni bu ko Suleymaan ñaanee ñépp a ko yedd. Waaw, te wax na dëgg, li ko Yàllay fonk yépp ci chantier la ko bàyyi mu dee ca, te daf daan ñaan dee ci biir néegam, waaye moo ñaan nguur. Yàlla ku ñaan nguur mu fiiri, mu fiiri la. Moo tax mu bàyyi ko mu dem dee ca chantier ba, ñépp janoog moom xam ni ndeke du buur, yonent la. Lu mat a bàyyi xel la. Waaw, bu ko defee mu mel na li mu wax yonent bi ni ko ñaari àdduna am, àdduna bi bët tegu ak àdduna bi bët tegewul. Mu ni ko pourtant benn lañu woon, àdduna bi bët tegu ak àdduna bi bët teguwul, et pourtant benn lañu woon, duggante ba mel ni benn lañu. Kaanata ratqan xaq wala la? Kaanata ratqan fa fataqnahuma. Moo tax savant yépp ni baatu fatq c'est scientifique. Ma ni leen c'est plus que scientifique, parce que c'est Dieu qui parle, ce n'est pas le savant qui parle. Waaw, le savant c'est un bricoleur, Dieu c'est un créateur, c'est pas la même chose. Waaw. Waaw, mel ni kon it xàmmee ko baax na, xàmmee ko baax na, ndax koo xam ni xam-xam bi muy jëfandikoo fi la ko fekk, jumtuwaay yi muy jëfandikoo fi la ko fekk, war na xam ni am na ku ko ëpp xam-xam. Waaw, kooku loolu rekk ci nekk, te lu mat a bàyyi xel la. Waaw, su ko defee kaanata ratqan fa fataqnaahuma. Waaw, yombul, ndax farq ak fatq ñoo fi nekk. Farq savant bi mën na ko jëfandikoo, waaye risque ngi ci. Waaw, farq savant bi mën na ko jëfandikoo, waaye risque ngi ci. Fatq nag Yàlla rekk ko man, moom rekk ko man, ndax Foqati ak poqati bokkul. Foqati dafa am risque. Yaa ngi bëgg a dindi dara ci dara, te ci foqati nga ko dindi, mën na fett, mën na damm. Waaw, wante bu dee poqati nag, dangay ànd ak tenkoñ, te loolu borom bi rekk ko mën. Fexe ba ñaari àddunaam yi bi ñuy tudde xayba ak shahada ñu ànd duggante ba nga defe ni benn lañu, mu ñëw ci tenkoñam jàpp bii, jàpp biir, fexe ba bii mu rocc ko, mu nekk xayba ba abadan, bii mu rocc ko, mu nekk shahada ba abadan. Ngay gis bi ci shahada bi te doo gis bi ci xayba, te bu sa contact daggee ci bi ci xayba ñu fàtte la. Waaw, parce que dañoo xam ni doo nit. Waaw, te it sécurité la, sécurité la nga nekk fii nekk fële, sécurité la. Te ban na nekk nag, nit ñee ko wutul rekk, ne buñ ko wutoon it am ko. Li Maodo di wax ni suñu diggante ak ñi nekk xayba, ne bu ci rideau doon nekk, ma ni rideau bu woyof la. Waaw, ba tax na kon ñu seet rekk naka lañoo defe, ndax dañu fekk àdduna bi sotti. Bi muy laata sotti nag, lu nekk xew na, te it booba nit amul, nit lañu mujj bind. Ba ñu ko bindee ba noppi, borom bi wone na ni am na ci moom fierté, ndax bind na ku yéeme. Am na ci moom fierté ndax bind na ku yéeme. Est-ce que nit xam na ni Yàlla am na ci moom fierté? Foofu la problème bi nekk. Waaw, su ko defee fa mu tàmbalee ak yonent bi foofu la. Waaw, kaanata ratqan fa fataqnahuma wa ja'alna min almaai kulla shay'in hayy. Fekk foofu maa u bi firi ndox, suuful la fa, suuful. Waaw, ndax suuful moo jur ndox. Yàlla dina waxe noonu, fekk lëf mu jël ko tudd la muy nar a nekki, dina waxe noonu. Waaw, moo tax sàggane waxu arab xaru la. Képp kuy taalibe yonent bi te mu yitteel la, waruloo sàggane waxu arab, surtout bu dee bosam bi muy waxee moom yonent bi. Waaw, lu mat a toppatoo la. Waxuma la nag waxu ka ca kaw, nga xam ni mooy borom bi, nga xam ni yépp moo ko dajale ci téere bi, moo ko waxal boppam. Ndax yonent bi ba mu ca tolloo di def commerce, ñamu tollool ay at la daan àndal. Yàlla dogal itam bu ñu demee moo ca doon gën a néewi wax, waaye suñu soowoo ba àgg fenn, su àddoo ñépp a koy xool di laaj fu mu nàmpe loolu. Fekk na du nàmp kese kese, Yàllaay waaj ci moom dara, te moom noonu la mel. Bu dee waaj sa alkande danga koy xam, bu dee waaj sa yiw danga koy xam. Waaw, te du tàyyi nag. Su dee waaj sa alkande danga koy xam, su dee waaj sa yiw danga koy xam. Waaw, ndax du xëy def ko, dafay wone rekk di wone ba mu wóor la ni yow mi Yàllaa ngi waaj sa alkande, walla muy def di préparer ba mu wóor la ni yow mi Yàllaa ngi waaj sa yiwte. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Ba tax na looloo tax Yonent bi su àndoon ak moroomam yi di def commerce, bu ñu tàmbalee wax rekk dafa déglu, ku mënoon déglu la nag. Su dégloo ba ñu àggal, mu sànni ci ay baatam. Wante su ci sànnee ay baatam, ñoom ñépp a koy xoolaat di laajte fu mu jële ni muy waxe. Waaye fekk na moom yëgul loolu. Waaw, fekk na moom yëgul loolu, ñoom ñoo ko yëg. Te dara dikkagul, dara dikkagul, dara dikkagul. Waaye yëg nañ ni kii di wax daal, li ñu bokk nàmp moo leen ci man. Te duggul ci benn université nag. Loolu moo doy waar. Su ko defee ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba Yàlla dogal buur bi jëm ci dajale téere yi pour def ko benn. Tudd na ca Tawraat, tudd na ca Injil, tudd na ci Furqaan. Waaw, ndax dafay hiérarchiser. Waaw, dafay hiérarchiser officiellement. Looloo tax ba mu ne Tawraat ni Injil waxul Qur'an, Furqaan la wax. Waaw, waaw, lu mat a xàmme la. Su ko defee nag, yonent bi di naw Muusa rekk, di naw Isa rekk, ak di naw boppam. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ni kon man mii ku sopp Muusa laa, Yàlla xam na ko. Waaw, kuy faral di jàng mbiram laa, te dama bare ay wëllëre yoo xam ni taalibeem lañu. Waaw, bu ma amee des ennuis avec les musulmans, je suis obligé d'aller prendre contact avec les gens de Moïse. Waaw, ndax dafa am lu ma yëg ci ñoom. Waaw, te li tax ñu tuddee ko Kalimullah, interlocuteur par excellence, Yàlla ko ko tuddee, Yàlla ko ko tuddee, ku am solo la. Te ci jamonoom nag xam-xam dafa bare, ndax Firawna mësul nangu mukk boroom xam-xam jël contact ak peuple bi. Moo tax ku ci ñëw rekk mu dugal ci palais bi. Waaw, dafay ragal boo jëlee contact ak peuple bi yee leen, te peuple bu yeewoo dootoo leen jariñoo, ndax dañuy xam lu ñu war a nangu ak lu ñu warul nangu. Waaw, loolu tax masu ko nangu. Ñépp ci biir la leen di dugal, ci biir palais bi. Te ku nekkit mu ni na nga jàngal Moussa, ndax moo may donn. Te xamul sax lu xew, xamul sax lu xew. Ñu di ko jàngal, di ko jàngal, di ko jàngal, ba ki ko doon jàngal ilmul xisaab, li ngeen di wax mathématique, ñu di ko ko jàngal ba won ko ni ko baaraam yi ni mu demee, bu demewul woon noonu doo mën a téye dara. Foofu la commencé di xalaat. Waaw, xalaat ni kon am na beneen mathématicien boo xam ni moo yilif mathématicien yi, ndax masul xalaat ni baaraam boobu njëriñ la am. Waaw, defe nga ni yaa ko moom, nu la neex rekk nga jëfandikoo. Tabarkalla, tabarkalla, jamonoom nag bare na, bare na lu ñu découvrir ci wàllu plante yi surtout.
Bare na tee yu ñuy naan léegi te ci jamono boobu lañ ko découvriroon. Moom ku soppoon plante yi la, daf ko daan fajoo, daf ko daan fajoo, ndax ñu ngi ko jëlee ci Firawna. Firawna li ëppoon ci lekkam mooy mbuum, mbuum. Mais seen mbuum dafa woyof, dañ ko def supp di ko naan, dafa wéral seen yaram, surtout espèce su caxat la, mbuumu caxat dafa wér ci nit. Waaw, ñoom àpp ñu ca ni am nañu alal dañuy lekk lu neex. Dañoo àpp ni rekk nit war na wér, kon na lekk lu ko wéral. Moo tax suppu caxat lañu daan def, tudde ko muluxiya. Moom la ñoo jox seen gan, boo ko naanee sa yaram yépp dafa tàng. Wallaay, waaye gis nga ñu nga commencé di ko yàq, ndax ñu nga commencé di ko defar ba noppi di ci boole ceeb. Lu ñu def rekk boole ci ceeb, kenn xamul loolu lan la. Waaye ñoom no loolu moo leen daan dundal, tabarkalla. Waaye fekk na Yàlla moo xamoon ni yonentam boobu budget ba koy dundal ak ba koy former kenn rekk ko am ci kaw suuf, muy Firawna. Mu yabal ko fa pour ñu dundal ko ba mu duuf, mu wàññee ko xeexal ko Firawna. Borom bay def loolu. Waaw, moom du tàyyi xeex mukk. Mësuma gis mukk bëgg xeex ñeme ko comme sunu borom. Mukk. Du ca tàyyi dara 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 dara. Waaw, ma nga ci guddi, ma nga ci bëccëg. Waaw, kenn xamul lool la. Jaral na ko nga tooñal ko yonent léegi mu alag dëkk bi yépp, mu alag dëkk bi yépp. Lu dul xanaa bi yonent bi ñëwee mu xam ne nag jamono laajatul loolu, az-zamaan wal makaan. Waaw, moo tax Maodo daan na wax ni boo consulter texte yi ba noppi, bala nga commenter, interroger le phénomène yi. Te phénomène yi ñaare la ci gën a jege mu di az-zamaan wal makaan, le temps et l'espace, l'espace et le temps. Boo leen dul interroger, boo consulter texte yi du la jëriñ tus, ndax na ngay poser problème ci siècle bu jëkk ba, boo ko ni posé ci kanamu exigence su troisième millénaire, ci kàmb nga jëm, du sotti, parce que mooy doxal temps, xam na ko.
Fa shamsu wal qamarul muniir wa xayru Yàlla.